Par benn. Yooyu yëpp ay ahadis la. Waaye mbokk yi, boo ñëwee ci Alquran, sunu boroom wax na fa julli ci waxin yu yéeme. Léeg-léeg mu lëkkale ko baatub zikru, léeg-léeg mu lëkkale ko baatub zakat, léeg-léeg mu lëkkale ko baatub asabru, léeg-léeg mu lëkkale ko ak baatub an nusuk. Yooyu misaal yu baree baree bari la ci am ci Alquran. Yàlla wax na ci Suratul Ankabut, laaye 45: Auzu billahi min alshaytan arrajim. Inna salaata tanha an alfahshaai wal munkar wala dikrullahi akbar. Julli day dana dox diggante nit ki ak yee ñaaw wala mu bon ci ay xalaat ak ki jëf ak ki ay wax. Julli dana dox diggante ak yi bon ci yooyu ak nit ki. Kon ku la gën a fonk julli moo la gën a mucc ci xalaat yu bon ak jëf ji ak wax ja. Ndax sallu alayhi, salla alayhi wa sallimu. Kon salla dana firi ñaan, waaye dana firi julli na. Ci sens bu ñaareel boobu nag ci la ñuy waxe tey. Laa suñu Borom waxaat na ci Suratul Baqara, laay 45: wastainu bis sabri wassalaa. Wax la ju ko ñor jum doon wax metti gu dund gi mën na koo metti léeg-léeg ak nattu yi ci suñu Borom di wàcce ci kaw jaam bi. Waaye nag mu tëjee nga xam ne wastainu, dee leen sàkkoo ndimbal ci muñ ak ci ñaan wala ci julli. Julli mooy ñaan, ñaan mooy julli. Wastainu bi sabri wassalaa. Nee na ko neel, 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 xul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaatiya lillahi rabbil alamin, la sharika lahu, la sharika lahu, kenn bokku ci. Wa bi dalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Al An'am, laaye 162, 163. Yàlla wax na yonent bi ne ko neel, nee leen sama julli yi, sama jaamu Yàlla yi, sama dund, sama dee, lépp Yàllaa ko moom, moom mi borom bindéef yi, te kenn bokk kook moom, kenn bokkut ak moom ci yii, moom rek. Mu tekke ne te lool lañ ma digal, wa bi dalika umirtu, te lool lañ ma digal, tam na ma te man maay ki njëkk a nangoo wommatu ci ndigal Yàlla yi ak tere. Wa bi dalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sallallahu alayhi wa sallam. Sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, lu mu ràbb rek la xaale ci julli. Waxaat na feneen ne xad aflaha almuminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun. Dem ba ne walladina hum ala salaatihim yuxaafizuun. Yuxaafizuun, almuxaafazatu ala salaati, sàmmonte ak julli mooy nga sàmmonte ki waxtoom, sàmmonte ki melokaanam, sàmmonte ki yépp ya koy tax a jag, teewlu ga. Suñ boroom ne ñi gëm tey teewlu ci seen ak julli, tekke yeneen qualité yu bari, mu boole ci ña nga xam ne dañuy sàmmonte ak yañ war a sàmmonte ci julli. Mu ne ñooñu ñooy ñay donn kër yi ci àjjana te seeni borom dugguñu àjjana. Mbokk yi, ndax nañ fàttaliku ne Yàlla ba mu bindee jaam ñi, ba mu bindee jaam ñi, jaam bu nekk wutal na la ñaari kër, genn gi nekk sawara, genn gi nekk àjjana. Daal di teg ay yoon, indi diine, santaane yam santaane. Yooyu mu santaane ay yoon la.
Yoon wii ma nga jëm ca kër gee, yoon wii jëm ca kër gee, yoon wa fi jaar te tewu ko wàcc ba ko bañ ko wàcc ca kër gam jëm ngay mujj. Loolu mooy àtteb sunu borom. Xanaa ay cas yu raar yoo xam ne ay exception la, Yàlla moo ko bëggee noonu. Bu ko neexee mu beral kenn yërmande, waaw, yam bon la sax mu defaraatal ko. Loolu coobareem. Li mu dul def daal mooy bindal kenn lu bon tam def lu baax, waaye dana gërëmub jaam ba fayal koy borom, faral ko ay ñaawteefam, soppil ko ko ay yiw ak i tuyaabu. Loolu sunu borom dana ko def. Maa ngi jégalu. Ñaari kër yooyu nga xam ne ku nekk ñun am na ko, gii nekk këru àjjana ga, gee ne këru sawara. Waaye nag ku ne nag nit ñun genn kër nga mën a dem. Kër ga nga dem, barab ba ca des, kër ga ca des nga xam demoo fa, ña nekk foofa lañ koy rafaatale. Nit dana nekk sawara, nekk fa ku am ay kër yu bari ndax ak ngonam ak càgganteem. Kër ya fa nekk yépp te amuñu borom, ñu féetale ko. Waaye nit dana dugg àjjana, jël kër gañ bindoon turam, kër ga nga xam ne këyit wa turam a ca ne, waaye am yeneen kër yum dendal yoo xam ne seeni borom dugguñu fi, Yàlla jox ko kër yooyu mu yokk ci këram. Loolu mooy ulaayika humul waarisuun alladina yarisuuna firdawsa hum fiha xaalidun. Waaw, doo nekk ba mu jot nga doo ko bàyyi la nga nekkoon, wala nga nekk ba waxtu yu bëgg a jeex nga doog a julli. Yooyu yépp càggante la te sans masque dañ koy def. Loolu bokkut ak la gën. La gën moom boo ko bëggee da ngay def la gën. La gën mooy la gën, mbokk yi, lu baax a nga fi, waaye la gën a nga fa. Li gën mooy li Yàlla jàngale. Ku ne danga caa war a natt sa bopp. Waaw, boo manee fa xam doo sukkuru, xam nga boo mënul nga xam ne mënoo, nga xam ne yow yaa war a yokk, yow yaa war a yokk sa jéego. Yaa war a yokk sa jéego. Suñu borom nee na day leen sàmmonte ak julli, ak julli ga digg doomu, salaatul wusta. Yooyu nag borom xam-xam yi wax nañ ci wax ju xaw a bari joo xam ne xam naa dañ koy nége beneen yoon. Waaye nee na ngeen di ko taxawe ci ak jaamu, ci ak cellte. Julli, mbokk yi, dem na ba xat-xat mu la mën a fekk danga koy def. Loolu moo tax nit ki julli dañ ko war a def di taxaw, loolu mooy farata ji. Waaye mën ngaa julli toog, mën ngaa julli sax tëdd bu fekkee tëdd nga man. Geneen jaamu Yàlla goo xam ne jongoroo na ni jullit bi taxawoo na ko nii, amut ci jaamu Yàlla yépp. Kon salaatul am ni am na jullit koo xam ne xelam dal na, fi mu nekk ragalu fi dara, waaye am na salaatul xaw fi, jullit koo xam ne fi mu nekk daal ñemewu fi, amul sécurité, fu mu toll mi ngi yëg yu mel ni yu koy bett ci wet gu ne. Kooka am na nu muy julli salaatul xaw fi, am na ci téere yi. Sunu boroom may nanu sax bu ñu tolloo ci ay xat-xat lu mel ni ñu nekk ci aw yoon di tukki, nga xam ne sun dara matut, waxtu wi it ñu bëgg caa luñ gën a mën a gañe, may nanu sax julli ya, julli gu nekk ñu wàññi ko, ñu am lu mu ci wàññi, wala yenn ci julli, du julli gu nekk waaye yenn ci julli, julli yi mat ñeent, comme na ma ko waxee ca taalif ga, xamul minal amyaali, sooy dox wàññil ya mat ya ñeent, ya ca des bul wàññi. Kon julli yi mat ñeent ñoom rek la ñuy wàññi. Suñu boroom nee na wa ida darabtum fi l ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min alsalaati in xiftum an yaftinakum alladina kafaru inna alkafirina kaanu lakum aduwan mubina. Wa ida kunta fihim, ma ngay jàngale melokaan ba, fa aqamta lahum alsalata faltaqum taifatun minhum maaka waliyaaxudu aslihatahum Fa ida sajadu falyakunu min waraikum waltaati taifatun uxra lam yusallu falyusallu maaka wal yaaxudu xisrahum wa aslihatahum wadda alladina kafaru law taxfuluun an aslihatikum wa amtihatikum fa yamilu alaykum maylatan wahida. Kon loolu salaatul xawfi la fay jàngale, julli ragal. Danañ ci ñëw incha Allah, moo julli tukki ak julli ko wopp yépp, salaatul maridi, salaatu safari, wala salaatul xawfi, yooyu yépp incha Allah bu nu waxtoom jotee danañ ci ñëw. Waaye di sàggane julli ak di ko neenal noonu ci yonente bi ñaaxe wax ko, sunu boroom xupp na, avertir na ñi nga xam ne dañuy sàggane julli. Yàlla nee na gannaaw bu mu indi laaya bu wax ca lu bari, ma nga cay dugal na fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaata wa tabaau shahawaati fa sawfa yalqawna xayya, fa sawfa yalqawna xayya. Ñi nga xam ne dañoo ñëw fekk seeni wayjur, seeni maam, seeni baay, nekk ci diine ji di defee ñu santaane, ñu ñëw donnu leen ca barab ba, wuutu leen, waaye sàggane ya ñoo ya seeni wayjure nekkoon te muy lu baax te muy santaane diine. Yàlla nee na ñooñu maa ngi leen di xaar. Fa sawfa yalqawna ghayya, maa ngi leen di xaar, maa ngi leen di xaar. Waaw, lu baax lañ doon, yëg nañ jaamu Yàlla, Yàlla santaane, fekk nañ ñeleen meññ di ko def, waaye ñoom sàggane nañ ko, ñii neenal nañ ko, ñii sàggane nañ ko. Nee na maa ngi leen di xaar. Waaye waxaat na feneen wax joo xam ne xañ na mënees na ne gàtt na, waaye tënku na tey leer na nañ. Fa waylun lil musallin. Waylun nee nañ aw xur la wu nekk sawara wu tàng, xur woo xam ne la sawaree tàng-tàng foofaa gën a tàng. Yàlla ne fa waylun lil musallina alladina hum an salaatihim saahun, ña nga xam ne seenu julli defu leen benn souci, maanaam jëralu leen dagg seeni yitte, jëralu leen sensé ni, jëralu leen dara. Même léeg-léeg sax ñu mën a jàpp ba noppi di tiim. Mbokk yi, loolu ñàkk xam la la war ak xeeb ak maanaam sàggane julli weesuwut man mën a jàpp ba noppi di tiim. Tàyyee la jóg rek nga yóotu rek aw xeer wala nga jël suuf teg sa loxo rek daal tiim bëgg jóg julli. Am na sax gan da ngay gis ko xam day dem bay tiim ci kanam wala ak basak. Mbokk yi, yooyu da nga koy gis boo nekkee ci mboole, da ngay gis koo xam ne buy tiim fam ko fekk rek lay teggi loxoom daal di tiim. Tiim nag jàngale wuñ ko noonu ci téere yi, am na lu ñu war a tiim, am na fu nit ki war a tollu tiim doog a nekk farataam. Boo demee bay tiim am na luñ nangu nga tiimee ci, am na loo xam ne nanguwuñ nga tiimee ci. Loolu wane su ko ñàkk jàngal ngir nga xam ko. Boo ko jàngut xamoo ko, ah, yaa ngay neenal sa dund, bis yaa ngi jàll ak waxtu yi, sa dund ngay wàññeeku te lañ la taxam ñu indi la fi nekkoo ci. Mbokk yi, kooku nga xam dafa sàggane julli nag, daf koo doye dal. Ah, kooku li borom xam-xam yi wax ci moom raglu na de, lu raglu la. Waaw, ñoom ñépp maase nañ ci ne ku bàyyi julli weddi ko, da ngay génn ci diine lislaam. Boroom xam-xam yépp maase nañ daje ci loolu. Waaye da nga koo doyadal wala dangaa latoo ay soxla loo xam ne sariya nanguwu ko, dangaa jiital lu sariya jiitalul. Nee nañ kooku day weddi na de, Waaye nag tuuti la tanee kee. Kee moom dafa weddi warug julli, waaye kii moom nangu na warug julli, waaye dafa amagul ak jotam. Xam naa daal daa bëgg nekk ba doon mag, xañ na doog a jox li ko dese ci kàttan mu jox ko Yàlla, comme ni ko ñu bari def. Waaye ñoom ñaar ñëpp, mbokk yi, dañ leen a war a rey. Ki nga xam ne nee na julli warul ak ki nga xam ne nee na war na waaye man dama amagul ak jotam, ñoom ñëpp diine lislaam da leen di reylu, da leen di reylu. Loolu la ñëpp wax, loolu la boroom xam.